Ouais, instant yi ñun TikTok déjà dafa am problème.
Ok.
Waaw, vas-y.
Mu ne ma man la Halima Gadji, yaa ngi dégg. Après man ma toogaat ba man si laa ko bind, man ne ko après man dinaa la woo ñu waxtaan ci li nga soxla. Après moom ci la ma bind texte boobu, jotuma sax lire texte bi carrément. Ci laa capté yónnee la ko. Tey ma xëy ñu ne ma dafa gaañu. Man affaire boobu mu xaw ma choqué quoi. Boo ko mënee lire, mën nga lire lépp. Ah, après sénégalais xam bu ko defee.
Léegi dañoo gis Alima démb. Voilà, dama gis fi ñuy commencé mooy dimanche ci ay 14 heures, avant 15 heures. Alima dafa ñëw ci sa page TikTok, mu ne la: "Idi, sa numéro laa soxla." Yow nga jox ko sa numéro. Mu ne la: "Merci beaucoup encore une fois, c'est Halima Gadji." Ci page TikTok am. Nga bind ko: "Oui, def ma signe WhatsApp." Mu ne la: "Ok." Mu toogaa tuuti ba ay une heure de temps après, moom mu envoyé la numéro am, moom Halima Gadji. Mu ne la: "Fais-moi signe, j'ai essayé mais ça passe pas." Maanaam essayé na ci sa numéro mais yow jàllul, wuyu woo, amoo réseau. Léegi un moment bi mu la joxee numéro am, yow nga bind ko ne ko: "Salaam, c'est Idi", vers 16 heures, 16 heures 4. Ci la la Alima bind: "Oui Idi, comment vas-tu?" Nga ni ko: "Ça va et toi?" Fii la commencé wax li ko daal. Mu ne la: "Ça me touche vraiment ce que tu dis. Si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie." Moom li mu bëgg a wax, waaw, mu ne moom bu fekkee ni ay waxam dafa mel ni Alima daa bëggoon a jaar ci sa page yow pour wax ak sénégalais yi, si je comprends bien. Tey bu ko Yàlla mayoon tan, ci li ma comprendre ci message bi mooy moom daf lay seetaan ci bu sañoon wax ak sénégalais yi ci TikTok bi wala mu am ku wax ak moom. Peut-être que dañuy attaquer page am peut-être. Man loolu laa yaakaar. Wax jotul wax nag, mais damaa yaakaar ndax nee na ma ça me nee na: "Ça me touche vraiment, ça me touche vraiment ce que tu dis." Daa di def point. Mu ne: "Si mes mots peuvent aider, virgule, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie", ak benn bonhomme bu triste. Mu tegaat ci 2 minutes, mu bindaat la: "Aujourd'hui je n'ai plus rien et je suis malade, mais Dieu merci. Ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie et ce sont les mêmes qui me jugent." Loolu la la bind 16h08, nga tontu ko, nga bindal ko ne ko: "Dinaa la woo bu ma eggee, incha Allah, je suis dans les transports, bu ma yeggee woo la." Mais moom jotul la woowaa. Tey ñu ne la décédé na. Kon si je comprends bien, dafa mel ne Alima dafa bëggoon a wax ak sénégalais yi, si je comprends bien. J'espère que léegi nag Alima temps yee feebaroon na fi. Yow jour boobu bi ñuy waxtaan ci Alima, yaa ngi fi woon, bi ma naan sénégalais yi nañ bàyyi di harceler nit ñi, nañ bàyyi di juger. Temps yële bi fi Ami Collé xawee tawat, waxtaan boobu ñëwaat na fi. Alima mii doon nañ ko fi waxtaan fii, duma mi la di ko soutenir fii naan nangam, ainsi de suite, ba duma mi di expliquer naan voilà, bon, sénégalais yi di dal ci kawam, ñii di juger, ñii naan dafa lii, ñii naan dafa lii. Mais man li ma comprendre, li tax Alima ñëw ci sa TikTok bi, te boo xoolee ci sa TikTok bi talu ci sax nuyoo bu dëgër. Kon kii, elle était, voilà, elle avait besoin de parler, je pense. Parce que ci man li ma jàngat, parce que français yi leer nañ ñi lay bind, bind mu set.
Man
Mais yàkkamti da ko sax, yàkkamti li muy bind.
Même man tamit loolu laa jàppoon comme ni nga ko jàppee nii, parce que dama jàppoon ne dafa amoon lu mu waroon exprimer, parce que en fait seetaan na sama vidéo yi te en fait daf may suivre.
Léegi
Léegi man bi ma ko waxee ne ko bu ma wàccee dinaa la woo, boobu man maa ngi wàcc vers 22 heures, 23 heures. Après ma xool nekkul en ligne, ma ne kon guddi na, xëy na mën naa ko bañ a déplacer, parce que man sax xaw ma exact que ne déggoon naa fi benn jour nga def live di expliquer feebaram. Ma ne kon kii xëy na
Waaw, man ak duma mi ak muslima ak muslim ñoo fi nekkoon way.
Ma ne xëy na kii dafa feebar, mën naa ko bañ a woo heure bi, suba dinaa ko woo. Waaw, tey matinal bi ma wàccee nii, après léegi dama wàcce rek gis yow nga taf ko nii. Man affaire bi moo tax mu xaw ma choqué quoi. Man ne mais lii lu mun a nekk la, man lu mun a lan moo war a xew daal. Mais man moom xam naa ne Abdou, man d'après mes analyses, sénégalais, gis nga nit dina dund ba jóge fi, yaa ngi dégg wax ni. Ñu toog di liggéey te lu ko fi jëlee, dañoo gaaw a juger doomu aadama ci apparence am, ci melokaanam.
Ci parce que daan nañ ko gis ci réseaux sociaux yi, daan nañ ko gis ci médias yi, c'est mu nekkoon benn femme populaire doon jouer théâtre. Xam nga, ñu jékki-jékki dégg ne dafa feebar, ku nekk di ko expérimenté nu la neex te xamuñu. Dafa li nga wax dëgg la, dafa nekk fi Ami Collé, dafa nekk fi keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Gars yi dañoo war di bàyyi di juger doomu aadama. Gis nga nit si jugement nit sax mun na yóbbu nit, parce que dégg nga lim bind, ñi ma def lii ñoo taxawaat di ma jéegaane waat. Kon am na ñu koy jéegaane, parce que français bu leer la bind. Boo xoolee li mu wax foofu, ça signifie que moom am na ñu nekkoon ci kawam, am nañ ko def nekkaat ci kawam di ko jéegaane, n'est-ce pas? Loolu ngay jàngat. Dégguñu.
Ci début bi wax yi dafa gàtt, mais bi mu bëggee expliquer, dafa expliquer lu leer nañ. Dafa ni ça me touche vraiment ce que tu dis. Fii da daan bind, da doon bind benn phrase wala ñaari moo taxaw, mais fii daf cee teg mu ne si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie. Kon moom dafa mel ni xamoon na ni day dem.
Waaw, foofu dafa mel ni dafa war a ne matal na quoi.
Dafa mel ni moom jàllale da doon jàllale. Dafa mel ni kii bu mënoon a ñëw ci sa page wax wala ci page kenn wax foofu sans ñu juger ko, dafay wax. Waaye man lii laa fi gis. Léegi nag, comme ñun amagunu information, Papis, jooy yeeg yi ngeen def, bàyyi leen ko s'il vous plaît. Mu ne jooy yi ngeen di def ci live, bàyyi leen ko, wala boog wala da ngeen a bëggul seetaan live bi, wala qu'est-ce qui se passe? Mun nañ leen muter ah, wala da ngeen a yaakaar ne day signaler live bi? Bon, ok, léegi modérateur yi, ku fi def jooy bi, bloqué leen ko directement. Lii du wàññi dara ci live bi ah, yàqul dara ci live bi. C'est que juste que ça c'est pas top. Ce sont les mêmes personnes qui m'ont causé sa maladie qui me jugent, di wax naan soxoruk doomu aadama. Donc soxoruk doomu aadama moo leen indiwaat ba ci ab live bu ñu nekk live kese pour nit ñi waxtaan, nit ñi déglu, ngeen ñëw ni da ngeen koy signaler ci ay jooy.
Waaw, mais ku jooy bloqué nañ ko bloqué nga di ay administrateur yu kii bul.
Man mënuma leen comme en fait man je ne peux pas les comprendre.
Gis nga Abdou, man dama lay wax benn affaire. Man en tant que missionnaire laa de, man nga man bu may live, boo fa ñëwee di publier ay note, dama lay bloqué. Boo fa ñëwee di saaga, damay saaga sa ndey ba pare bloqué la. Fii kenn Sénégal ñëpp a am reewaan ne ñëpp a am caay-caay. Ceebu jën la ci kër lay tegu, ñëpp a koy lekk. Da ngay am fulla ci li ngay def. Yaa taal sa live, yaa génn sa connexion, kenn fayal la ko. Ay nit di la seetaan, ki bëgg a seetaan day seetaan li nga bëgg yow, li nga bëgg a wax ngay wax, kenn du la dicté ci benn côté. Ku bëgg a yàq sa live, bloqué ko. Ku la saaga, saagaal ndeyam, mu jeex tàkk. Man lii laa lay conseillé. À part lii, man mun nañ continuer live la ñoo yàq sa live. Bu ko administrateur nañu taxaw jël seen i matuwaay. Ku def sa jooy nga boole ko, jeex na.
Bah oui, parce que en fait ñoom je pense que dañu yaakaar ni non, j'ai des modérateurs hein, c'est juste que kii di wax def ma modérateur. Modérateur am na fi de. C'est li ñuy def nii, ñun dañ leen a gën a miin virtuel bi. Lii sénégalais moo ci sonn, lii deful dara ci live. En fait xam nga ci lan lay def? Bëtu nit ñi seetaan la ñaaw, nga nekk ci benn live di fa def ay rongoñ. Mais man mii defuma dara. Ku yaakaar ni sama live bii ku ko nar a tëj, tëj sa data ndey moo gën a yomb tëj sama compte. Képp ku yaakaar ni ay rongoñ, ay signalement day tëj sama live, mu ubbi data ndeyam ñaw ko, billaahi moo gën a yomb mu tëj sama compte. Buñ ko doon tëj ca xeex ba lay tëje, xeex yu metti ya. Pour mu leer, j'ai des modérateurs, am naa modérateur ah. Man mii sax téléphone bi ma téye, bu ma neexee ma muté leen. C'est que dañ ci mënul dara. Voilà. Léegi Idi, li ma bëgg a wax mooy Alima si départ bi talu nuyoo yu gàtt lay nuyoo. Ça va Idi, nuyoo bi dafa gàtt, maanaam yàkkamti woon na wax li mu doon bëgg a wax. Tu comprends? Yéen ñi ci kaw nag aussi, bu ngeen dugg ay WhatsApp ak yooyu, ngeen wàcc live ba nu pare s'il vous plaît. Léegi nag fii ma ñëwaat, dama ni bi mu demee ba bëgg a wax, dama yaakaar ni Alima waaye lii yàlla bu mu doon dëgg, waaye yàlla bu mu faatu. Yàlla bu mu doon dëgg. Man nag fi ma xam yëpp woote naa, fu ma woote ñu ne ma dëgg la. Fu ma xam yëpp woote naa, wax dëgg yàlla, fu ma dem ñu ne ma dëgg la. Léegi nag ça me touche vraiment ce que tu dis. Fii wax na, mais dafa def point tout de suite, mu ne si mes mots, moom mu ne bu fekkee ne ay waxam peuvent aider, bu dee moom ay waxam mën na jariñ wala mën na dalal, rassurer, mën na dalal wala indi gëm-gëm ci nit ki, ou juste faire du bien, wala nit ñiy wax mu wan leen, mu def ci ñoom dara lu baax, mu ne alors mission accomplie. Nañ xam ni moom àddunaam mat na, mission mat na. Moom boppam lay wax de.
Mu ne bu fekkee ni waxam ji lii moom yóbbante la, am na lu mu doon bëgg a wax nag, la mu doon bëgg a wax, voilà. Nee na daal: si mes mots peuvent aider, rassurer ou faire juste du bien, alors mission accomplie. Te yow ci départ bi daf la ni ça me touche vraiment ce que tu dis. Maanaam booy wax, booy jàllale, booy def nangam. Kon bëggoon na, yaakaar naa ne bu seen waxtaan continuer woon, bëggoon na waxal nga waxal ko wala mu ñëw ci yow wax. Waaw, mu ne donc mission, alors mission accomplie. 2 minutes lan ci tegaat, mu bindaat message boo xam ni moom ak message ba la ñoo tolloo, quatre phrases la. Mu bindaat la aujourd'hui, muy démb dimanche. Mu ne démb dimanche: aujourd'hui je n'ai plus rien, nekkatuma dara. Tey doonatuma dara. Loolu la bind: aujourd'hui je n'ai plus rien, tey nekkatuma dara, doonatuma dara. Je suis malade, dama feebar, mais Dieu merci, jërëjëfe Yàlla, ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie. Jërëjëfe Yàlla ba nga xamee ni tey ñi nga xam ni ñoo tax ma feebar. Maanaam tey boo doon daw pour nit, boo doon liggéeyandoog nit, boo doon defandoog nit, waxul ni maanaam ki dogal feebaram. Ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie et ce sont les mêmes personnes, ce sont les mêmes qui me jugent. Halima Gadji, lii la la bind Idi missionnaire.
Léegi ay tam mën nga ubbi micro yi nga déglu gars yi, ku ci nekk ñoom liñ ci jàngat.
Waaw, loolu nag.
ci waxam jooju Noonu ñu déglu Sénégalais.
Gars yi, xam naa ne ñu bëri fi ñu toll nii, ku ci nekk doo ci ñemee avancé. Suba dañuy bëgg a xaar, xam naa ba mu wóor leen ni dëgg la wala du dëgg, xam naa ñu soog a kii. Gars yi, yéen ñi ci kaw, ku ci bëgg a wax, ku ci bëgg a kii, message yooyu daal la Halima envoyé Idi missionnaire. Ci TikTok am la ko envoyé, ti Idi jox ko kiiwam, mu dem ci WhatsApp bi. Chirurgie ma mère, il kii lu mu bind, ma mère chirurgie. Alors xaw ma léegi nag, yéen ñi nga xam ne da ngeen a yéeg, user yaa fi nekk, abi loo ciy wax, soxna loo siy wax, gars yi, yéen ñi nga xam ne kiriku wala yéen ñi ci suuf, ku ci bëgg a wax, Cheikh Oumar dafa jàpp pareegul, ku ci am loo ci bëgg a wax, wala ñu wàccee leen ba Cheikh Oumar pare, ñu yéegal ñeneen. Abi, user, kiriku, soxna Rasul ak kan, macha Allah, xaw ma.
Ah, bonjour, salam alaikum.
Maaleykum salaam, ziar nañ la, bismillah.
Ouais, ça va bien, Abdou. Idi, ça va? Vous allez bien? Idi, kii.
Kuy wax, soxna Rasul moo doon wax wala macha Allah?
Macha Allah moo doon wax, est-ce que wàcce wuñ ko?
Ah, man maa ko wàcce, man kay ñi waxul laay wàcce fi mu toll nii. Xaaral ma jël ko, pardon de, macha Allah, baal ma de, moom moo doon wax kay.
Moo doon wax, mais dañ ko wàcc kay.
Ay ca kon, ay ca yow waxal, jëlal.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ziar nañ la, bismillah.
Man kay maa ngi nii fi mu toll nii, dama yéemu ci Yàlla, delloowaat xel yi ci Yàlla rek, parce que man sànq laa gis affaire yi. Mais nag am na ñu bëri ñoo xam ne amaguñu leen di leer, que ñu ngi naan peut-être dafa crise, que ñu bëri fi mu toll nii ñu ngi wax, mais amuñ loo xam ne leer na leen. Xëy na fi suba ñu bëri dina am lu leen leer, que nit ñi jaaxle nañ. Foo tourné si TikTok bi ñu ngi ko posté. Même fii suñu waa kër sax mënuñu gëm ne affaire bi tey am na, parce que affaire bi gaaw na trop. Fii sax laa ko yëgee, fii ci live bi laa toog, ndax dem tànk tey maa leen ko suivre ba ngeen ko taalee. Après ci laa gis ñu affiche photo bi, ma génn gis sama vue statut, foo tourné yëpp ñu statut ko. Yéemu nañ ci Yàlla. Xale ma nekkoon ku baax, artiste comédien. Astafur, fi mu toll nii de delloowaat xel ci Yàlla rek. Bu dee dëgg la, ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana.
Waaw kay, mu ne dëgg la moom, Yàlla na ko Yàlla xaare aljanay firdawsi. Waaye nag ah.
Metti na, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy delluwaat.
Man de fi ma laajte lépp pour mu bañ a doon dëgg dina yéeme.
Ah, même man.
Bu faatuwut it am na lu xew, waaye buñ mënoon a Yàlla aider, rassurer ou même faire du bien, mission accomplie. Donc Li ko waroon def na ko. Man loolu laa ci jàpp. Donc nag man yaakaar naa ni li ma waxoon ci laay delluwaat, mooy bëgg na wax wala bëggoon na wax. Bëggoon na wax, te fi mu bëggoon a waxee fan la? Ci réseaux sociaux yi, maanaam wala mu am ku ko waxal. Tey bu xëy na bu fekkoon ni faatuwul woon, Idi day génne message bi wax ci teg Alima wax nit ñi yow wax. Su ko defee moom fa mu toog jarul muy wax, dañ koy waxal. Léegi nag man lii laa ci jàngat. Man dama jàngat ni ko bëggoon a wax ak askan wi la. Moom jàpp na ni li ko waroon ci àdduna def na ko, parce que nag.
De même que moi.
Parce que nag bu Alima di bind "Aujourd'hui je n'ai rien", te loolu démb la ci dimanche bi, dimanche 16h fii France, boobu Sénégal ñu ngi ci 15h. Alima numéro bi mu bindee numéro Sénégal la, WhatsApp bi, maanaam du numéro normal, parce que bu doon numéro normal, bu Alima nekkee France wala Brésil, numéro bi du jàll, mais WhatsApp bu Sénégal la utiliser. Numéro bi suñ ko joxee fii, numéro Alima la. Donc voilà, numéro bi numéro am la, moom moo bind page bi, page am la. Page baa ngi nii, page bi mu ngi nii, page am la. Jarul ma koy kii parce que voilà, c'est des données, c'est des trucs personnels. Ku dem TikTok di nga xàmmee page u Alima. Donc voilà, léegi nag man loolu laa si jàngat. Xëy na tey ñu ngi toog di wax, mais xëy na tey moom waroon na génn wax, wala bu ñuy wax mu génn leeral, mu génn leeral. Waaw, relire, ah, mën naa ko liiraat, mais damay liiraat quatre phrases yi ko si kese, kon bañ a delluwaat ba ca lam génnoon bindoon ca TikTok bi, yow bi fekkewul. Donc Alima bi mu nuyoog Idi, ñu joxante numéro, ainsi de suite, ba yeskiwaat fii message bii rek, ci la yem ak Idrissa missionnaire. Léegi Idrissa missionnaire daf ko ni: "Maa ngi ci transport yi, métro yi fii doo am réseau du bu baax, su ma yeggee woo la." Loolu 16 heures la. Xam naa nag Idi woowu ko, Idi daa romb gis ñu taf photo bi, affaire bi jaaxal ko, parce que démb li ma wax nii mooy man pour man appel la, dafa nekkoon en détresse, bëggoon na wax daal. Xaw ma bu fekkee ni faatu na, te man gëm naa ko wax dëgg Yàlla, parce que nag ñi ma wax ñëpp, la plupart buñ la waxee benn information, même bu dee dañ leen ko wax tamit. Voilà, léegi ma liiral la ko yow mi di wax. Nee na: "Ça me touche vraiment ce que tu dis." Kii lay waxal, Idi missionnaire moom. "Si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie." Bu fekkee ni samay wax mën na jariñ, mën na dimbali, wala mën na neexal, def lu baax ci nit bi, mooy faire du bien, alors man sama jaan wàcc na, mission accomplie. Moom mission am ci àddunaam accomplir na ko, li ko waroon ci àdduna def na ko, li mu si waroon a dox dox na ko. Bàyyi leen jooy yi ngeen def, sinon dañ leen di muter rek, s'il vous plaît. Am na ñoo xam ne xëy na dañ koy def nii rek, te bu leen def jooy yi, dañ leen di muter. Xëy na am na ñoo xam ne xamuñu TikTok, ñenn ñi dañuy signaler, ñenn ñi moom dañ koy def rek te tayuñu ko ndax voilà. Léegi nag bi ci toppaat mu ne ko: "Aujourd'hui je n'ai rien." Mooy tey jii dimanche 16h, dimanche su démb bi 16h08. Alima bindaat ko ni ko: "Aujourd'hui je n'ai rien", tey jii duma dara, "et je suis malade", duma dara tey te damaa feebar. "Mais Dieu merci", jërëjëf Yàlla. "Ce sont les gens", nit ñi nga xam ni qui m'ont causé cette maladie, ñoo tax ma feebar. Causé nag, bu ci kenn dégg ni maanaam nit ku ko liggéey mu feebar, wala nit ku ko posone mu feebar, wala nit ku ko causé. Mooy tey mën nga nekk ci benn affaire, di ci def, di ci def, di ci def, di ci def sa doole, di ci liggéey ba accidenté ci. Dañ naan li ma causé feebar bi, ñooñu dañ ma abandonné. Mu ne: "Aujourd'hui je n'ai rien", tey duma dara, "et je suis malade", ca dama feebar. "Mais Dieu merci", wante jërëjëfe Yàlla. "Ce sont les gens qui m'ont causé cette maladie", nit ñi nga xam ni ñoo tax ma feebar. "Et ce sont les mêmes personnes, et ce sont les mêmes qui me jugent." Ñooñu, ñenn ñooñu ñoo may jugé waat, maanaam ñoo may diingat. Jugé mooy ki lay diingat, kiy wax ci yow moo xam lu baax, ki lay àtte daal. Juge Sénégal moom, buñ ko waxee na ma Yàlla baal, juge àdduna sax laay wax. Bu dul juge ci tribunal ba moom, bu ñu la leen nit ñi ñoo may juge rek, la plupart jugement négatif lañ lay jox: dafa dof, dafa mbëkku, dafa réew, dafa xamadi, dafa sida, dafa cancer. Da loolu juge daal moo xam di nga ci dégg lu neex, di nga ci dégg lu naqari. Voilà, léegi leer na, je pense. Loolu nag man laa jàngat bi ma gisee kii bi sànq. Idi mii dafa romb gis photo bi fii, mu may wax message yi. Idi nag moom mu ngi noonu, xam ngeen ko ci internet bi, moom lu ne ma nga ca.
Ku nekk koy yónnee message comme moom gars yi moom lay mosul tenir internet bi mooy Idi RG. Donc voilà, page ba ko bind, xool naa ko, page u femme bi la, message bi femme bi la, numéro yi message bi jógee moom la. Ci Idi mii dama yaakaar ni Idi ni ma ko gisee mu kii sax teelul xam femme bi vraiment ci message.
Xaw ma ko exact.
Exactement, moom dafa ñëw ci yow pour.
Série sénégalais man duma leen suivre. Amul benn série bu ma la ci mën a wax ne bii la. Depuis Café avec laa gëj a suivre série sénégalais. Mais man sax bi ma bindee, man da turam am na lu ñëw sama bopp, ma yaakaar ne journaliste la.
Merci Doumami, merci beaucoup.
Ma demandé ndax journaliste la, ñu ne ma non, non, joué katu théâtre la, day def ay téléfilm théâtre, affaire yooyu noonu. Ci laa dugg, do jot naa sax dugg ci kii bi, bind turam, mu am ay théâtre yu ma génne yu mu joué. Léegi nag ki loolu nag laa koy laa, parce que man boo ñëwee ci man, balaa ma laa ñime wala balaa maa xam exact kan nga, il faut que damay dem def recherche, xool yow la kan, parce que bi mu ne ma xam nga. Léegi nag ki laa gis te moom numéro am sax ci boppam, bi ma ko bindee, gis naa mu bind artiste comédien ci numéro bi nii ci TikTok bi.
Compte professionnel.
Waaw, gis naa mu bind artiste comédien. Après ki laa ñëw nag man répondre ko, mu ne ma ça va, ma ne ko ça va, ça va et toi? Léegi nag moment boobu dafa fekkoon man ma nekk liggéeykaay, doog a wàcc, nekk transport yi. Bi ma wàccee sax nga ba pare far ma tëdd nekk jaar naa fa nelaw ba tey jii. Ci nii laa ko gisee, ah, nii nga ko tafee rek, ci laa yuuxu, ma ne waa xanaa nekkul ni kii moom bind dem ci dimanche. Tey ma xëy ñu tàgg ma gis Abdou taf ko, est-ce que lii c'est réel?
Kii mu ne ana message bi, message baa ngi nii. En fait c'est que mais ay kiiw discussion privée jàmbur doo ko taf, parce que su ma ko tafee xëy fekk moom na ma Yàlla bal, bu ma tafee discussion bi xëy fekk décédé wul nag. Xam nga ni article bi ma taf nii, man binduma ko, journal yi ñoo ko bind. Mais exemple lay joxe tey, su ma joxoon, su ma tafoon ay message am yu muy échangeanteeg Idi, mu xëy fekk dafa nekkoon dans le coma, mu yeewoo bëgg a continuer waxtaanam ak Idi, day doy waar, parce que Idi mi mu doon bindanteel moom dafa romb gis ñu taf photo, moom xamul lu xew ba tey. Idi yaakaar naa ne bu xamoon ni tey dañuy naan dee faatu na ak faatuwul, kon démb dina woo Alima.
Si wallaay daa ko woo, parce que man dama wàcc tëdd rek nekk nelaw naa sax fàtte ko. Mais man bëggoon naa ko, dama ne woon bu ma yegsee rek dinaa ko woo, xool kii lan la may doyee quoi.
Bah oui.
Exact lan la may doyee. Waaw, mais moom li mu rédigé si message bi moom, wax dëgg Yàlla, man daf ma choqué, daf ma choqué dëgg ak par rapport ak bi ma gisee ma dugg ci internet bi gis fépp ñu taf mais dafa décédé. Daf ma choqué quoi, dama ne waaw, mais àdduna tamit xam nga àdduna sax dara bettewul, ndax Yàlla moom lu ne la mën. Mais en fait li mu bind ci message bi moom que moom am na moom, maanaam boo xoolee man ni ma ko jàngatee, am feebar Yàllaa koy tege. Mais am na ñu la ngaamu ci feebaram.
Waaw.
Ci wolof boobu. Waaw, ñu la ngaamu ci feebaram ba pare génn jiitu ko ci wax ci waxukaay yi di wax ci moom. Léegi moom muy moom xëy na moom muy bëgg moom koo xamante ne dina ko waxal, parce que moom ñëw na remercier ma mission bi may dox.
Waaw.
N'est-ce pas? Ñu ci laay bi man dama jàpp ne moom dafa bëggoon ñëwaat ci man pour jéem a wax li mu bëgg a wax. Man ndax man mission accomplie boobu man
Et puis mission accomplie bi, et puis tamit tey faatu gi xëy na moom yëgoon na ko. Mais xëy na tey message bii tamit bu amul woon, bu faatoo dina am ñu yàq deram ci ginnaaw.
Lay ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Moo tax ma ni tey xëy na tey bu tëddul woon dëgg seen discussion dina kii, parce que ay français nag la bind, te français ku ko dégg dafa am nooy waxee. Xam nga français yi ku ko xool xam ne man binduma ko. Parce que ki dégg français buy wax ak yow rek, bu waxee ak yow olof la ngay dégg, bu waxee ak yow français loolu lay dégg.
Loolu lay dégg.
Ça me touche vraiment ce que tu fais. Mu ne si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie.
Ay ay ay.
Dégg nga, dégg nga bu baax li mu wax. Kon message bii rek dafa am moom fu mu ko bëggoon a jaarale bàyyi ko fa. Maanaam bu nekkee dans le coma, toute façon du mën a wax. Tout da ngay dégg, bu tëddee hôpital du mën a wax, boo amee feebar boo xam dañ ko opéré ba làmmiñ bi kii du mën a wax. Léegi message bi tey ku doon ñëw ci réseau yi bëgg a wax dara moom, ça veut dire que message baa ngi fi, même bu eggalewul li mu doon wax ak yow. Comprendre nga? Après mu tegal la ci 2 minutes après ne aujourd'hui, bésu tey bi, mu ne je n'ai rien. Maanaam tey ku ko doon juger sax sa affaire la.
Léegi dama gis am ku ne xaw ma c'est vrai parce que loolu la posté ci Facebook am. Léegi yow bu fekkee mën nga capturer Facebook boobu nga yónnee ko Abdou.
Voilà. gis nga kon kay Non, dafa mel dafa ne dafa am ko am na ñu ko affiché Facebook ni faatu na.
Après ñu xool équivalent waaw.
Léegi xam nga bi mu la nee mission accomplie, da ngay xool émoticône bi mu ci teg.
Waaw, bu
Xam nga voilà, jigéen ñi bu ñuy wax, da ngay comprendre. Ñoom miin nañ seen émoticône yeeg. Gis nga émoticône bi mu ci teg mooy émoticône bi xamoo dafa mer wala dafa triste, lex yi xaw a xonk, xaw ma lu muy tekki si ñoom. Ñoom xam nañ ko. Seen message bu ñu koy bind toujours émoticône boobu la. Bi mu la nee
Dafa triste.
Voilà, bi mu la nee si mes mots peuvent aider, rassurer ou juste faire du bien, alors mission accomplie. Bonhomme boobu la ci teg pour tëj ko, deful point. Dafa teg Bonhomme boobu après 2 minutes yi.
Dafa triste.
Li tax mu jël 2 minutes, xam naa daf la envoyé boobu nekkaat di bindaat. Moom dafa mel ni ko yàkkamti woon.
Léegi Abdou, xaaral man ma quitté, ma jël message Facebook am bi, parce que Abi nee na envoyé na ma ko, ma capturé ko, yónnee la ko, nga xool équivalent bi.
Ok.
Ok, léegi man maa ngi ñëwaat.